Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, noo ngi leen nuyu di leen ziare bu baax. Yi ñuy topp Mafatihul Bichri, ñoo ngi fii ci Daaru Rahman suba ba léegi ci màggal gi ñuy fàttalikoo ak ñaanal Sëñ Abdoulahi Mbàkke borom dër bi. Ñu ngi fii ci kër Sëñ Abdou Salaam. Bi ñëwee ñu ko fekk muy màggal gi di jàng alquran, ñu ngi fekk duruskati xasida yi, ñu ngi fekk taalibe yi di ziar. Tabaarakallaahu, mbokk yi di fi ñëw di ko ziare si. Mu boole ñoo ko Sëñ Abibu Dia layaabe, incha allah mu war a yëkkati ay kàddu ci turu sëriñ bi. Xam naa dañ koy jox ginnaaw bi mu nuyoo, mu andil ñu rek bis bi ñu nekk tey di ci fàttaliku Sëñ Abdoulahi borom dër bi ak niñ koy defee ci kër gi ak Sëñ Abdou Salaam mi nga xam ne moom lañ fekk si, incha allah. Sëñ bi, bismillah.
Auzu billahi samiil alim min charri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokk yi nga xam ni ñooy seetaan Mafatihul Bichri, ñoo ngi leen di ziyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm ak tawfiix, di leen ziyaare ci bis bu tedd bi ñu nekk nga xam ni mooy nisfu rajab, di 15 ci weeru rajab, di bis boo xam ni ñu ngi ciy fàttaliku jàmbaar, kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, muy Cheikh Abdoulahi Mbacké borom dër bi, gën a siiw ci borom dër bi. Ngeen nekk fii nag ci ëttub kenn ci leer yi Serigne Abdoulahi, di doom ci Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Darou Rahman, di Serigne Abdou Salam Mbacké. Doy mu doon jëmm joo xam ni fii ci këram lay amale bis bi. Mu mel ni nii ngeen gisee bis bi mooy ni nga xam ne si ni Serigne Cheikh mi nga xam ne moo sos bis bi nii rek la ko daan defaree, mooy dundal ko ci jàng alquranu karim, xasaayit, istixfaar, salaatu ala nabi, bernde, li nga xam ne moom la yoon wi xamee, moom la yoon wi xamee bis. Noonu rek ngeen fekke bis bi fii ci kër gi nga xam ne si ni mooy kenn ci njabootu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké di Serigne Abdou Salam Mbacké, mu koy dundal fii ci këram.
Tubaarkàlla, jërëjëf sëñ Abibu ci tënk bu am solo boobu. Mooy ni sëñ bi waxoon, tanzimuhu bi sunnati yaquduna lil janna, mooy ni ma waxoon, jàng alxuraan, jàng xasida ak berne rek, taalibe yi ziar di nemmiku bokk gi, bokk yi nemmi di nemmiku sëriñ bi di ko ziare si. Waaye bu ñu waxee bis Sëñ Abdoulaye borom dër bi itam nag, war nañoo fàttali tuuti ci kan mooy Sëñ Abdoulaye borom dër bi, moom mi ñuy fàttali ko bisam tey jii.
Jërëjëf sëriñ bi. Sëñ Abdoulahi borom dër bi doy na sëkk ci tiitar rek doomi Cheikhul Xadima. Loolu doy na tiitar. Cheikhul Xadim mooy waajuram bu góor ak soxna Fatimatu Kubra di waajuram bu jigéen, bokk ci Bani Daymaan, doonoon shérif boo xam ne sëriñ bi mu ngi ko jële woon gànnaar ca Bani Daymaan. Te xam ngeen ni Bani Daymaan sëriñ bi tudd na leen lu bari baree baree bari ci ay xasaayidam. Moom sëñ Abdoulahi borom dër bi mu feeñe nag Jolof, ca yéen Jolof la feeñe 1907, mooy ginnaaw géej gi. Xam ngeen ni moom ginnaaw géej gi soxna su Gaawaan rek moo ko mag ci njabootu sëriñ bi. Bu dee ci góor ñi mooy taawub ginnaaw géej gi, ndax bi nga xam ne sëriñ bi jóge ne ci géej gi 1902, 1903 mu dem gànnaar. Bi mu jógee gànnaar ba ñëw ci yéen Jolof, foofee la sëriñ Abdoulahi feeñe jamono ci 1907. Sëriñ bi xam ngeen ni ci yéen Jolof dafaa defoon ñaari kër, genn gi mu tudde ko Daarul Xuddoos, genn gi mu tudde ko Daarul Rahman. Kër googee mu tudde woon Daaru Rahman fa la féetale woon soxna yi waa barsax yi. Foofee nag fa la sëñ Abdoulahi Mbacké mii nga xam ne moom la ñuy fàttaliku tey feeña jamono ca kër googee di Daaru Rahman 1907. Xam ngeen ni mu doon jëmm joo xam ni waajuram bu jigéen daa teel a nelaw lool, muy soxna Fatimatu Kubra, daa teel a nelaw. Wax nañ ni njaarim la génn àdduna, waaye nag bi muy xam ngeen ni 7 ak 12 juróomi at rek la sëriñ bi daa ñëw njaarim rek mu noppalu. Moo tax bi nga xamee noppalu na, wax am ñu wax ni ci yéen Jolof googu la wàccee, am ñu wax njaareem, comme que histoire day duggante. Waaye bi nga xamee ni wàcc na liggéey, sëriñ bi sëñ Abdoulahi toll ci laddanti ci zahir, sëriñ bi da koo dénk soxna Aminata Boussa mi nga xam ne mooy waajuru sëñ Abdul Xaadir Mbakke, nga xam ne moom moo ko yar, daanaka moo ko defal lépp, moom soxna Aminata Boussa moom moo xam ne mooy waajur sëñ Abdul Xaadir. Jaxasoo googu amoon diggante sëñ Abdoulahi ak njabootu sëñ Abdul Xaadir moo tax soxna Maymunatul Kubra mi nga xam ne mooy magi sëñ Abdul Xaadir, daanaka moo doonoon léppi sëñ Abdoulahi, ba taawam bu sell bii nga xam ne bi mu fi bàyyi koo yàggul di soxna May, soxna May moomee la ko sëñ Abdoulahi dippee. Nga xam ne soxna May moomu moo doonoon li ñuy wooyee ci wolof ñun njëkk jigéen, ab jigéen ci kër sëñ Abdoulahi moo ko doonoon. Moo daan toppatoo soxna yi ñu daan ñëw, moo daan lijjanti kër sëñ Abdoulahi daal lépp loo xam ne si ni jigéen daan ak fi lijjanti, soxna May moom yi moom moo ko daan lijjanti. Mu doonoon jëmm joo xam ne nag sëñ Tuubaa daa sotti ko woon ci moom ba fees dell. Ndax xam ngeen ni bi nga xamee ne ñëw na njaareem, sëñ Tuubaa ko dalal jàng. Ndax sëñ Tuubaa da ko daan wax naan ko Abdoulahi, Yow day maay sa ndey maay sa baay, ndax teel a waajuram teel a dem ba pare bokkul ci waa réew mi. Loolu taxoon na Sëñ Tuubaa fonkoon ko, bëggoon ko lool, tegoon ko foo xam nit fu jéggi woon dayo la. Ndax ci njaareem googu Sëñ Tuubaa bu daan fatu daana fatu ak moom, bu daan def ay xalwatu moom la daan defandool xalwatu moom Sëñ Abdullahi moom. Sëñ Tuubaa bëggoon ko lool. Li ci gën a yéeme nag, turu Abdullahi moom moo ko ubbi ci njabootu Sëñ Tuubaa, maanaam turu Abdu si moom moo ubbi turu Abdu yi. Ginnaawam la Sëñ Abdou Lahad feeñ, Sëñ Abdul Xaadir feeñ, Sëñ Abdou Samad feeñ, Sëñ Abdu yi bari, waaye moom moo ubbi Abdu yi, moom Sëñ Abdullahi Mbàkke borom dër bi. Te it xam ngeen ni Abdullahi jaamu bi Yàlla lay tekki ci arab, waaye kenn ku nekk xam na ni Sëñ Abdullahi moom xaqiqa ak sharia jëmu ko benn yoon. Li ñuy jooy ci moom rek mooy gàttu fan, waaye xaqiqa ak sharia jëmu ko benn yoon. Te mënoon na ni rek doomi Sëñ Tuubaa la, Sëñ Tuubaa faggu na lépp, waaye teewut fa Sëñ Tuubaa tegoon tànkam foofee la ko teg ba ni mu ko fekkee.
Macha Allah, jërëjëf jërëjëf sëñ bi bu tubarkàlla, kàddu yi am na solo lool. Sëñ li nga xam ne Sëñ Abdoulahi borom dër bi teeram tàmbalee ca feeñ jamono ko ak waajuram moo xam ne sërif bu jóge woon foofee ca Mauritanie la, waaye ni meloon ci sëriñ bi, ni ko sëñ bi bëggee woon ak ni mu bëggee woon sëriñ bi ak ni nga xamee ne noonu la taxawee. Xam naa kon dañuy tëj kàddu yi rek incha Allah ci sëñ Cheikh Mbacke Darou Rahman nga xam ne kii ñu nekk ci ëttam tey Sëñ Abdou Salam moom mooy waajuram, moom itam ginnaaw bi mu gisatu Sëñ Abdou itam teel ko wuutu lool, waaye doxinu Sëñ Abdou rek la yoroon, pësteefam la yoroon, yitteem la yoroon, am njàngaleem la yoroon, ab taxawaayam la yoroon, moom itam nga dikkal ñu ci tuuti rek ci kër tënk.
Jërëjëf sëriñ bi. Kooku nag moom daana suñu génération yi moom lañ xam, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Darou Rahman. Mu doon jëmm joo xam ni jëmm la joo xam ni daa teel a yanu yanub doomi Sëñ Tuubaa. Doomi Sëñ Tuubaa daa teel a yenneeku yan ko, ndax xam ngeen ni sëriñ bi bi mu fi bàyyi ko 1927, njabootam gu góor gi fi ne nga xam ne si toll nan ci majeur, maanaam baalix, Sëriñ Mouhamadou Lamine Bara moo ci njëkk wuy ji jamono 1936. Ginnaawam nag kii di Sëriñ Abdoulahi moom moo ci dolleeku di 1960. Xam ngeen ni Sëriñ Abdoulahi bi muy dem booba njabootu Sëñ Tuubaa gi ñëpp a ngi fi, Sëñ Fallu ngi fi, Sëñ Basiiru ngi fi, ñi fi nekk ñi ngi fi bëri nañ lool. Waaye boobu tamit liñ fiy nekk lépp it nag Sëñ Fallu ak Sëñ Basiiru rek ñoo ko ci féete mag ci góor ci ñi fi newoon jamono booba. Xam nga booba kon am na responsabilité yu mu yan woon yoo xam ne si responsabilité yu rëy lay doon. Mu wuy ji jamono 1960, Serigne Cheikh Mbacké mi nga xam ne moom moo njëkk nekk ab xalifaam wuute ko ci 14 at, 15 at ci zahir. Waaye nag ñu waajal ko bu baax a baax, te it defar ko, tàggat ko ba mu mat sëkk. Keroog ba mu doon ne Sëñ Abdoulahi toog ci jotaay Sëñ Abdoulahi day, maanaam mag ñi àndoon ak Sëñ Abdoulahi kenn ku ci nekk ba nga ñëwee xam nga ne Sëñ Abdoulahi demul fenn, donte at yi ñoo wuute rek, waaye jëmmi Sëñ Abdoulahi moom moo fi nekk. Mu yaatalaat nag lool moom Sëñ Cheikh, fa baayam tegoon tànkam mu teg ko fa, yaatal lool mboolem taalibe yi nga xam ne si ni moom la baayam bay ginnaaw, mu toppatoo waat lépp ba lépp tegewaat ci yoon. Njaboot gi mu fi bàyyi nga xam ne tey jii kii ko wuutu nekk fi, ñu ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te wér, muy Sëriñ Modou Habibullahi Mbacké nga xam ne moo fi toog jotaay bi Sëñ Abdoulahi bi waajuram di dem booba dalagut sax alquranul karim ci zahir. Waaye gis nga ko, da ngay xam ni li Sëñ Abdou yar ak li Sëñ Cheikh yar kenn mënu leen a xàmmee. Kon nga xam ni kooku mooy kooka rek. Waaw, kooku mooy kooka rek, ndax maanaam Sëñ Abdoulahi li mu yar ci loxoy boppam ak li Sëñ Cheikh yar ci loxoy boppam mënoo leen a xàmmee. Mi ngi mel ni li Sëñ Touba yar ak li Sëñ Mourou Moussa yar mënoo leen a xàmmee. Ginnaaw mënoo leen a xàmmee nag, kooku tamit noonu la mel. Sëñ Cheikh it mu ne doon jëmm joo xam ne personnalité, am na ku ma ko wax barki dem, ku may waxtaanal, mu ne ma li ma gën a yéem ci sëñ Cheikh mooy personnalité la yemul woon ak kenn. Amul kenn ci yoon wi koo xam ne yem na ak yow personnalité. Ndax lenn li gën a doy waar mooy Sëñ Cheikh wilaaya gi foo ko takk wees na ko, barke bi foo ko takk wees na ko, te mësta génn Daaru Rahman. Sëñ Abdoulaye daana wax naan Sëriñ Cheikh Mbacké mii ak Sëñ Mbacké Madina cëri doomi Sëñ Tuubaa lañ amee, donte sët lañ waaye cëri doom lañ am, ndax cëri doom mënta weesu jataay bi nii mu mel. Kon dañuy ñaan suñ borom fa mu ne mu dolli ko fay ngërëm ak i leer, njabootam gi mu fi bàyyit suñ borom tekki ñoom loxo. Mu doon jëmm joo xam ne bàyyam da koo doyloo woon lool, ndax doyloo mënta weesu, ndax ab sëriñ ak ab taalibe, li taalibe gën a soxla ci sëriñ mooy bu ko wanee ginnaaw mu taxawu ko. Loolu lépp taalibe gën a soxla, ndax loolu daa yaakaar lu lool nga dund ak sab sëriñ la la war ak moom wala la la war luwut, nga nekk ca la nga man ba wan ko ginnaaw mu ñëw taxawu la. Loolu la taalibe gën a bëgg, te loolu la ko Sëñ Cheikh féetale woon, loolu la ko waajuram mu féetale woon, mu nekk ca wuutu ko ca loola. Loolu nag yaakaar naa ne koo doyloowut doo ko ko def loo la wax ni koo doyloowut doo ko tudde doom, doo ko taxawuloo ku dem. Kon nag yaakaar naa ñi dem mu féete fa bàyyam ba di ko taxawu, loolu yaakaar naa ne ak doyloo gu mat sëkk la. Te it mat na ko sëkkin nag moom Mbàkke, ndax dama koy wax ni ko Sëñ Cheikh Amadou Mbàkke day bu doon doon sa waajur te nga yor melo yi nga mel kenn du la raw.
Ndax jikko ci la ñëpp di rawantee. Yonent bi alayhi salaatu salaam ba ko suñu borom di tagg dana ko wa innaka la ala xuluqin azim, wa innaka la ala xuluqin azim jooju nag mi ngi ci jëmmi Sëriñ Abdou Salaam Mbàkke. Ndax jikko day nangu naa ku ko ëppee at de, waaye ku ko gën jikko de moom xaw ma ko man. Waaw, ëpp koy at nag moom mën naa nekk, waaye gën ko jikko man xaw ma ko. Kon dañ koy ñaanal moom it suñu borom yàggal ko fi, yàggal fi waajuram wu jigéen wii fi des di soxna Toora, moom it di sëtub Cheikh Maam Cheikh Anta borom Gaawaan, moom it doon jëmm joo xam ni bu fekkonte ni Sëriñ Cheikh jurul Sëriñ Abdou Salaam te soxna Toora jur ko, nii mu mel rek lay mel. Kon moom it yàqu ci dara. Kon ñi ngi koy ñaan moom it suñu borom yàggal ko fi, suñu borom yàggal fi Sëriñ Abdou Salaam it lool. Ndax damay wax ni ñoom li jafe da suñu borom da leen koo may mooy mbokk yu ànd. Loolu moo gën a taw féexe. Ndax daaw bi ñu yóbbu añ, Sëriñ Abdoulaye mi nga xam ne moo fi wuutu jataayub Sëriñ Cheikh daf ni ñoom moom rakkam yi dalal nañ xelam. Dalal xelam nag mooy lépp lu mu ne ña nga ca te mosu leen a dégg ci lenn lu dul noona. Kon nag sas wi mooy ñi ànd ak moom. Ñun ñi ànd ak moom daal ñun ñoo amu sas baax, ndax ñoom ña lañ leen war a ma nga ca, moom it ma nga la ma war ma nga ca. Tangam lu wut taalibe, tangam lu wut mbokk, tangam lu wut wëllëre, tangam lu wut kenn. Ubbil nay buntam ñëpp it nag. Waaw, ubbil nay buntam ñëpp. Fi ne taalibe wala wëllëre sax bu ko amee wee sax bu koy metti dana taal otom ñëw ba agsi. Te xool gi rek doy na sëkk, waxuma laak nag yëkkati tànkam ba agsi sa kër. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool ba li nga xam ne moom la yéenee liggéeyal maamam ja, yéen koo liggéeyal waajuram wa ci yoon wi, suñu borom defal ko tawféex ba mu defe ko ni mu ko bëggee te ànd koog taalibe yi ci barkeb Serigne Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Jërëjëf sëñ Abibu, sant nañ bu baax ci kàddu yi li la sëñ bi tànnee woon, wax dëgg yàlla mate nga ko sëkk. Ñu ngi dañuy doole ñaanal sëñ Abdou Salaam rek suñu borom gën ko fee yàggal tamit ko ak wér, yàggal fi magam ju baax sëñ Abdoulahi, waaye yàggal fi seen waajur wi sëñ Modou Habib ak mboolem njabootu sëñ Cheikh yëpp. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf. Tubaarkalla.